Baax na, man la inspecteur Mamadou Ngom, secrétaire général de l'IEF de Koungheul. Donc tey nag damay wax ci forum bi. Forum bu am solo la nag ci wàllu njàng mi. Dafa am solo ndaxte li ko tax a jóg mooy xale yi nga xam ni ren la ñu dugg ak ñi nga xam ni daaw la ñu duggoon. Ñoom dañu seetlu ni dañu am ay jafe-jafe ci wàllu xayma, lu ñuy wax mathématique, pour gën a leeral sax ci wàllu lu ñuy wax numération, maanaam njàngum limu yi, dañ ci am ay jafe-jafe yu tar. Léegi nag loolu moo tax ñu ne nañu woote benn forum pour ñooñu nga xam ne dañu am ay jafe-jafe, famille d'acteurs yi, maanaam collectivité locale yi, président UCGE yi, inspection de l'éducation et de la formation, inspecteurs yi, partenaires techniques financiers, CODEC yi, enseignants yi, ñoom ñëpp ñu lëkkaloo boole seen doole, jéem a xool yan pexe la ñuy jël, yan engagement la ñuy jël pour mun a fexe ba xale yooyu nga xam ne am nañu ay jafe-jafe ci wàllu xayma, ci wàllu nombre yi, chiffres yi, ñu fexe ba nga xam ne xale yooyu dinañ saafara seen jafe-jafe. Donc loolu moo waral ndaje bi tey ñu def ko fii ci Koungheul. Daaw nag am na ay engagement yoo xam ne am na ñu ko jëloon, am na ñu ko jëloon. Ci engagement yooyu am na commune yu jëloon engagement, mais ñi jëloon engagement seetlu nañ ci am na commune yoo xam ni wax dëgg Yàlla respecté nañu engagement yi ñu jëloon, wala sax am na ay engagement yu ñu respecté ci yi nga xam ne jëloon nañ ko. Fass Cekkeen am na engagement yoom jëloon na ko, mais am na yum ci respecté. Commune bu mel ni Missirah Wadène am na yu mu jëloon, am na ci yu mu respecté. Commune bu mel ni Koungheul am na yu mu jëloon, am na ci yu mu respecté. Commune bu mel ni Idda Mouride am na engagement yoo xam ne jëloon na ko, am na ci yu mu respecté. Donc loolu la ñu xam ni mun nañu wax ni daanaka am na jàppale nañ daal pour ñu mun a organiser forum bi. Jàppale nañu aussi xale yi nga xam ne daaw ñoo doon joŋante ci examen yi ba ñu am résultat yu baax. Forum bi dafa am solo ndax am na résultat yoo xam ni moo ko waral. Daaw gis nañu résultat CFEE ni mu demee. Koungheul, laata xale yi di def examen, at bu ko jiitu sax laay wax, 100 boo jëloon 32 ñoo admis woon CFEE. Mais bi ñu defee forum ba pare gis nañu 100 boo jël 63 ak lu topp admis nañu. Kon jàpp nañ ni forum bi am na solo lool ci njàngu xale yi. Fexe na ba du ñu wax ne sax moo tax, waaye bokk na ci li tax xale yi seen résultat baax en 2016.
Ok, dégg nañ léegi IA bu Kaffrine, monsieur Ba, nee na tey mu bu ñuy wax ci région de Kaffrine, Koungheul moo tax, parce que nee na gis na ne daa am ngeen plus de 78 % ci BFEM bi, am plus de 57 % ci CFEE bi, comme ni nga ko waxee léegi. Loolu bi IA ñëwee fii dëggal ko ne tey région de Kaffrine bi day ba xam ko au niveau national, c' est grâce ak IEF bu Koungheul, ci forum bi ngeen defoon daaw ak travail yi ngeen def ci terrain bi, parce que du ngeen noppalu jour yi, jour amul nii bu ngeen noppalu, chaque jour yéen a ngi ci terrain bi di def ay évaluation, di def ay suivi. Loolu tey bi ko IA dëggalee fii di Koungheul, nga nekk kenn koo xam ne yaa ngi ci biir kii bi, nekk sa secrétaire général, mbir mi yéen nan la def?
Waaw, loolu dañ ciy kontaan rek. Dañuy kontaan te loolu mun nañu wax ni du ñun rek ñoo ko liggéey. Waaye jàngalekat yi nga xam ne ñi ngi ci biir classe bi, ñooñu ñoo def liggéey bi. Ñun dañ leen di won rek. Waaye ñoom ñoo nekk ak ndongo yi, ñoom ñoo nekk ak élèves yi. Xam-xam bi nga xam ni moom lañ leen di jox, ñoom ñoo koy wàcce ci suuf, di ko doxal ba nga xam ni feeñ na. Kon ñoom la ñu war a delloo résultat yi, ñoom jàngalekat yi nga xam ñi ngi ci biir classe bi. Donc Koungheul aussi am na pàcc bu rëy bu mu joué ci wàllu examen ci biir Kaffrine. Parce que mun nañu wax ni comme ni ko IA waxee sànq, inspecteur d'académie de Kaffrine, Koungheul moo xëcc résultat yi ba mu xaw a yéeg.
Ok.
Parce que bi ñuy ñëw ñu ngi woon 21. Téeméer boo jël 21 ndongo ñoo at mi woon ci biir Kaffrine. Waaye Koungheul bi mu ñëwee moom moo xëcc résultat yi ba ñu egg téeméer boo jël 50 ak lu topp. Donc gis nga jéego bu rëy boobu ñu def.
Ah ouais.
Waaw, même ci BFM bi aussi yaa wax na ko. Ñun Koungheul rek téeméer boo jël jàpp nañ ni 78 ak lu topp am nañu BFM.
Ok.
Donc gis nga jéego bu rëy boobu tax na Kaffrine aussi seen résultat baax ci wàllu BFM, parce que mooy xëcc toujours, moo xam ne CFEE la, moo xam BFM bi la, toujours Koungheul mooy xëcc diwaan bi, maanaam région Kaffrine, ba seen résultat baax, acceptable.
Ok, gis nañ encore yéen ngi travail PAM bi xam ne tey moo nekk de phase test di choisir Koungheul di travail ak yéen. Est-ce que tey je crois que boo ñu defee bilan mi parcours ak ñoom, est-ce que bilan boobu yéen li ngeen ci séntoon ak travail ak PAM ci département bi, est-ce que am ngeen ci satisfaction ou bien?
Fu mu nekk nii mi ngi doog a door PAM, programme boobu mi ngi doog a door. Mënaguñu wax def nañu bilan. Parce que PAM boo xoolee programme la boo xam ni day gën a dëgëral njàngum xayma, muy mathématique.
Ok.
Fii sax zone pilote la. Fii la ñuy maanaam tester programme bi.
Seen pilote.
Bokk na ci département yi tànn pour tester fi programme bi. Am na nag test yu ñu def. Am na test yu ñu def, natt xale yi, xool seen jafe-jafe. Bu école di bëgg a tëj, dinañ defaat beneen natt xale yi, dinañ nattaat xale yi pour xool diggante bi ñu leen njëkkee natt ak natt bu mujj bi ban jéego la xale yi. Foofu nag la ñuy mënee wax ni am na jéego boo xam ni def nañ ko wala xale yi defuñu jéego.
Def ngeen ko.
Donc pour fu mu nekk ni teel na ñu ne programme bi waaw
Ok. Def jéego def na lii wala deful lii quoi. Mais daal am ngeen ci yaakaar ne dina am solo quoi, comme ni ngeen réussir bi passé nii.
Waaw, am nañ ci yaakaar.
Ok.
Bu dee ci forum bi am nañ ci yaakaar.
Am nga ci yaakaar. Li may laaj léegi ci comme kàddu gu mujj mooy que ne le préfet wax na ko léegi, mooy monsieur Niang bi fi nekkoon léegi représenté le préfet département, nee na comme collectivité locale nañu yaatal pour les enseignants yi ñëw si ñoom. Ban message ngay envoyé les collectivités locales wala leen ne enseignants yi ñëw foofu tamit dëkkuñ fa, mais dañuy ñëw pour former ay jeunes yoo xam ne tey bu ñu amee seen gox lañ koy indi, parce que am na des enseignants yoo xam ne seen nekkin ci gox yi ay temps fois bu métti. GCI, les présidents GCI comme ni ñu koy waxee, ay temps ñi am problème avec les enseignants. Yow en tant que koo xam ne tey secrétaire nga ci kii bi, yàgg nga ci IEF Koungheul, ban message ngay lancé nit ñi pour ñu xam ne yéen dimbale seen i doom rek moo tax ngeen nekk fi, former ay nit ñi nekk ay leader demain moo tax ngeen nekk ci département Koungheul?
Waaw, loolu sànq sax inspecteur de l'éducation de la formation Arfan Seck wax na ko. Wax na ni jàngalekat yi dañu ñëw, dañ leen affecté fu këyit moo leen fa indi, dañu ñëw pour liggéey doomu gox bi. Doomu gox bi la ñuy liggéeyal, jox leen xam-xam. Mu baax na nag ñu rattaxal diggante bi, diggante jàngalekat yi ak askan wi, mu nekk benn, ndax léegi école bi dafa ubbeeku ci askan wi. Askan wi ak jàngalekat yi dañu war a lëkkaloo nekk benn. Diggante bi dafa war a ritax, te loolu bu amee rek day feeñ ci xale yi, day feeñ ci njàngu xale yi.
Ok.
Donc ñuy invité en tout cas ñi nga xam ne ñoo nekk ci gox-goxaan yi, askan wi, ñu jéem a rattaxal seen diggante ak jàngalekat yi. Jàngalekat yi wax dëgg Yàlla ñi ngi góorgóorlu, ndax bu résultat yi ñuy am daaw yooyu bu amee mun nañu wax ni ñoom ñoo tax.
Ok. Ok.
Kon nag baax na askan wi di leen dalal, di leen vraiment jàppale, di leen gën a ñaax, di leen motiver, maanaam fexe ba ñu gën a sawar ci njàngale bi, ndax ñoom dëkkuñu fi, dañu ñëw pour jàngale rek dem.
Ok. Ok.
Donc seen doom yi la ñuy jàngal, donc ñoom waruñu gën a bëgg li jàngalekat yi def jàngalekat yi, ñoom ñoo war a gën a bëgg.
Ok, du ma jeexal laajuma la ci yéen ci forum, ñëwaat ci forum bi, laaj lan ngeen ci xaar, recommandation yi ak lan ngeen di xaar ci forum bi, lu tax ngeen def ko comme conclusion bi lan la pour forum ren bi?
Bon, askan wi fu mu nekk nii ñu ngi ci résolution yi pareegul, waaye mun nañu jàpp ni li ñuy xaar ci askan wi ñu jël ay engagement, maanaam jël ay engagement yoo xam ni yu xel mën a nangu la.
Ok.
Engagement yoo xam ni réaliste et réalisable te mesurable, engagement yoo xam ni dinañ ko mun a natt, dinañ ni ah diw de lii la engagé sasoon boppam pour jël ko, donc est-ce que def na ko?
Ok.
Am na yenn engagement yu ñuy jël, baax na ñu leeral ko askan wi. Am na yenn engagement yu ñuy jël yoo xam ni duñ ko mun a natt, maanaam comme boo nee naa jàppale xale yi ci wàllu njàng mi, te yow leeraloo ci lan nga leen di jàppale.
Waay.
Xam xëy na ay cahier nga leen di jëndal, xëy na ay bic nga leen di jëndal, xëy na matériel la, xëy na ay këyit ngay jëndal, ngay jënd ay rame de papier ngir ñu mun a def ay essai pour jàppale ko inspection bi. Mais doon na baax nag nga wax li nga xam ni jàppale boobu naka nga koy defee, maanaam nga leeral ko. Bul yem rek ci damay jàppale xale yi ci wàllu njàng mi, déedéet. Neel damay jàppale xale yi ci wàllu njàng yi, lii nii laa leen koy jàppale, dinaa joxe lii ci këyit, dinaa joxe lii bu ñuy def essai ci këyit, dinaa jënd lii ci matériel jébbal ko xale yi.
Ok.
Waaw, loolu nag mooy jàppale boo xam ni bu ñuy demee ba ci cëppaandaw bi dinañ mun a xam ne ah kii de lii mu waxoon def na ko wala def ko.
Ok. Moo jë. Ok, kon daal mooy lu xam ne collectivité ku ci engagé wu def dara pour jàppale leen, na def lu xam ne dina ko mën a ëllëg bu ñu demee bay wax ne lii li moo xew, li nga engagé woon nga jël nga def ko. Kon je crois que collectivité locale dégg nañ mbir mi, dégg nañ wax ji. Kanaa di fa wax nga fàttaloon ñi tur bi ak lan ngay liggéey ci IEF.
Man.
Waaye.
Inspecteur Mamadou Ngom.
Modou Ngom.
Waaw, nekk secrétaire général IEF Koungheul. Waaw, lii ren mooy sama juróom-benneelu at fii ci Koungheul.
Ok, kon mu nekk ko xam ne Koungheul rek moo ko ñor, li mu fi def saa su ne mu ngi jàppale xale yi, résultat yaa ngi gën a jëm kanam. IEF amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am, comme ni mu ko waxee. Kon gannaaw di leen ñaanal li ngeen séntu ci forum bi, Yàlla defal leen ko. Autorité yi tamit engagement bi ñu jël ñu respecté ko ba li ngeen bëgg ci mbir mi am. Kon ñu ngi lay gërëm di la sant.
Jërëjëf.
Ok.